Min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Rabbi zidni ilma. Donc ñu daal di dem commencé suñu cours numéro 27 ci phase 4 bi. Ñu nekk ci phase 4 bi, donc bii mooy cours numéro 27 depuis le début. Donc mu ngi noonu, moom la ñuy commencé tey incha Allah. Comme ni ma leen ko waxee woon démb, incha Allah daañu dem def ay évaluation ci suuratu Almaun. Bu ko defee ngeen def ko comme d'habitude rek, ngeen tànn, ñu daal di xool. Donc bismillahi rahmaani rahim, suratul Maun. Bal leen ma. Donc am nañu fii ara ay talladi biddiini, am na yukadibu moo manqué fii. Yukadibu, ban numéro moom mooy yukadibu? Ban numéro moom mooy yukadibu? Ban numéro moom mooy yukadibu? Macha Allah. Waaw, gis naa ne ñu bëri nee nañu numéro 1 bi moom mooy yukadibu, et bien sûr numéro 1 bi moom mooy yukadibu, donc moom mooy vert, et puis moom mooy ñëw daal di complété foofu muy yukadibu. Araayta alladi yukadibu biddiini. Léegi am nañu fii beneen bu manqué, am nañu alladi fii, fa dhalika mu manqué fii, fa dhalika, fa dhalika mu manqué fii nii, fa dhalika. Ban numéro moom mooy fa dhalika? Nee nañu 7 moom mooy, bon, la plupart nee nañu 7 la, et bien sûr 7 bi moom moo baax, donc moom mooy vert, 7 bi mooy vert, mooy ñëw daal di complété. Bu ko defee mu daal di mat muy fa dhalika, fa dhalika alladi, fa dhalika alladi. Léegi fii am nañu alyatima mu manqué ñu yad'u, yad'u, yad'u moo ñu manqué. Waaw, donc yad'u moo ñu manqué pour mu yad'u al yatima. Ban numéro moom mooy yad'u? Macha Allah, macha Allah, gis naa ñu bind 8, gis naa ñu bind 8. Bon, gis naa ne daanaka ñëpp 8 lañ bind, gisuma kenn ku bind leneen lu wuteeg 8. Donc bien sûr que 8 bi moom moo baax, donc moom moo vert, 8 bi moom mooy vert, mooy wàcc daal di complété fi muy yaduul, yaduul yatima. Waaw, yaduul yatima, o bi gis nga dafa am shadda, moo tax yaduul la ñuy wax yatima. Ñu am fii wala yaxuddu ala taami moo manqué fii, taami après al miskin door a ñëw. Waaw, taami moo manqué foofu, après al miskin door a ñëw. Waaw, ban mooy taami? Ban numéro moom mooy taami? Wala yaxuddu ala taami. Gis naa ñu wax ne numéro 3 bi moom mooy taami, et bien sûr moom mooy taami. Donc numéro 3 bi moom moo baax, moom mooy taami, moom mooy wàcc daal di complété fii muy wala yaxuddu ala taamil miskini, miskini. Léegi fii am nañu lil musallina. Léegi fii nii avant loolu wala yaxuddu la ñuy wax, wala yaxuddu, comme ni ñu ko jànge woon ci cours bi passé, wala yaxuddu, wala yaxuddu.
Waaw, léegi am nañu lil musallina fii, lil musallina mu manqué ñu fa waylun. Waaw, fa waylun moo ñu manqué, fa waylun. Ban moo ci fa waylun? Ban numéro moom mooy fa waylun? Fa waylun. Waaw, lii moom ñi nga xam ne nii dañ ko jàng nañ ko comme ni ñu ko waxee woon, ñu liiral ko seen bopp, lii duñ am problème bi. Waaw, gis naa ne 9 bi la ñu wax, gis naa ñu bind 9 bi, nee nañu mooy fa waylun. Bon, presque tout le monde loolu la wax, ñëpp ñëpp daanaka nee nañu fa waylun moom moo baax. Gis naa donc bu ko defee fa waylun moom moo baax. Donc yii duñ ci yàgg parce que liir ngeen ko, liir ngeen ko, yónnee ñu ko, donc duñ ci yàgg. Donc fa waylun moom moo baax, moom mooy wàcc daal di complété fii, mooy fa waylun lil musallina. Am nañu fii alladina, alladina. Léegi fii ñaari baat moo fi manqué, mooy hum moo fi manqué ak an, hum ak an salaatihim door a ñëw. Fii manqué na hum ak an. Léegi ban numéro moom moo ko war a complété? Hum ak an. Macha allah, macha allah, macha allah. Waaw, gis nañu ne gaa yi ngi tontu bu baax. Nee nañu deux bi la, nee nañu deux bi la. Waaw, tey moom bizarrement gisuma ay yeneen numéro yu opposé. Daanaka ñëpp a bokk ànd di waxandoo benn. Loolu moom macha allah, bëgg naa ci lool. Donc deux bi bien sûr moom moo baax, mooy hum an, mooy ñaari baat yooyu noonu moom mooy wàcc fii. Hum mu ngi nii, hum an solatihim. Waaw, saahuna ñëw fii, saahun. Léegi alladina hum, am nañu fi alladina hum, mu manqué ñu yurauna, moo ñu manqué yurauna. Léegi ñaari ban, maanaam yii ban moo ci yurauna, ban moo ci yurauna, ban numéro moom mooy yurauna? Macha allah, gis naa ñu bind 5, gis naa ñu bind 5. Macha allah, macha allah, macha allah. Bon, gis naa ne la plupart ñëpp 5 la ñu bind ne moom mooy yurauna. Et bien sûr yurauna bi 5 bi moom moo baax, moom mooy wàcc daal di complété fii mu mat alladina hum yurauna. Ñëw fi wa yam naunal almauna moo manqué fii, ñaari des ban moo ci almauna, ñaari des. Waaw, ñaari des ban moo ci almauna, ñaari des ban moo ci almauna. 4 la wala 6, 4 la wala 6, ban moo ci almauna? Ah, bien sûr ni ngeen 6 bi la, et 6 bi moom moo baax, donc moom mooy vert, et puis moom mooy wàcc daal di complété fii. Bu ko defee mooy wa yamnauna al mauna, wa yamnauna al mauna la na dama juum fii de, ñu def maas bi ci suuf, heureusement feeñul bu baax, mais ma na la wa yamnauna al mauna, dama juum foofu ci maas bi, wa yamnauna al mauna. Donc bu ko defee loolu moo nekkoon évaluation bi ci cours bi nga xam ne moo nekkoon suñu cours, mooy saar boobu nekkoon ci suratul mauna. Léegi nag dañu ñëw ci bi ñu leen joxoon keroog ngeen liir ko, te mu nekkoon suuratu Qurayshin, moom la ñuy jàng tey, daal di ko ñu liir ko ànd ak yéen. Waaw, moom lañ leen doon liirloo, daanaka la plupart liir nañu ko, amoon na ay quelques erreurs yu ndaw nag, yooyu rek la ñuy rectifier ñu jàll. Daanaka rek am na ci erreur yu ma seetlu, donc bu ko defee daañ ci taxaw bu baax. Donc bii moom mooy suuratu Qurayshin, suuratu Qurayshin, suuratu Qurayshin. Waaw, saar bi mooy suuratu Qurayshin. Bismillahir rahmanir rahimi. Li i fii li la ñuy wax, xoolal laam bi moo njëkk, moom la ñuy njëkk a liir, gisoo moom la ñu njëkk a maas fii. Donc fii doo wax i lii, mais li ngay wax, li i, parce que lii laam la ak alif. Gis nga alif bi mu ngi nii ci suuf, mu ngi noonu ci suuf, gis nga moom moo mujj, maasu laam bi moo jiitu. Donc li i la ñuy wax, li i, li i. Fu ngeen gis lu mel nii laam alif, fu ngeen ko fekk, fu ngeen ko fekk, que ça soit alif bi ci kaw la nekk wala nangam nangam, fu ngeen ko fekk xam leen ne Lam bi moom la ñuy njëkk a liir buñ koy liir. Li i lañu li i al a al i al u, lam bi la ñuy njëkk. Donc fii li ngay wax li i laafi, li i laafi, li i laafi qurayshin, li i laafi qurayshin, li i laafi qurayshin. Foofu c'est bon. Bu ñu demee ci loolu ñu jàll fii. Ii gis nga lii nii, lii nii nii lii nii gis fii, lii moom ak yaa bi ñooyam, maanaam day xëcc, moom xëcc lay, maanaam xëcc lay jariñ, mooy day tiire. Donc lii bu ngeen ko gisee lii nii moom ak yaa bi ñooyam, donc ii la ñuy wax, doo wax i rek, mais ii lii daa mel ni yaa un la, waaw yaa un la fi représenté. Donc ii ngay wax, ii laa fi him, ii laa fihim, ii laa fihim. Rix rix gis nga rix la tashi, gis nga fii da ngay def liaison bi, waaw fii dañuy def liaison bi, bu ñu jógee ci tabi rek dañuy ñëw direct ci chi bi, gis nga dañuy ñëw direct ci chi bi, bu ko defee mu nekk rixla tashi, waaw rixla tashi, rixla tashitaa i, rixla tashitaa i, gis nga waaw ñu ñëw fii, gis nga rixla tashitaa i, rixla tashitaa i, rixlata shitaa i. Donc rixlata shitaa i doo wax rixlata shitaa i, non, rixlatash la ñuy wax, rixlatash, duñu wax rixlata, rixlata shi, mais rixlata shitaa i. Fii ñu wax wasoy, wasoy fi, wasoy fi, doo wax wal fii, kenn du wax wal parce que lam bi masuñ ko. Donc te boo nee wal wal rek so bi doo ko lire normal, boo nee waxee wal so bi mënoo koo lire normal. Donc was ngay wax, was, was soy, was soy fi, was soy fi. Après nga ñëw fii nga wax fal, gis nga fal, faa ak laamun la, fal, fal yaa, fal yaa, fal yaa bu du, lii day tiire, day xëcc, fal yaa bu du. Lii ngeen gis ci alif bi tamit maanaam tekkiwul dara, du maas ci alif bi, doo wax fal yaa bu du e, non, mais fal yaa bu du rek la ñuy wax, fal yaa bu du, lii xëcc la rek, day xëcc rek, fal yaa bu du, fal yaa bu du, fal yaa bu du. Rabba, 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 haa zal. Gis nga léegi boo jógee ci haa, haa, boo jógee ci za bi rek da ngay ñëw ci lam bi direct, da ngay def maanaam da ngay ñëw ci lam bi direct. Donc haa zal nga ñëw direct ci lam bi, gis nga. Donc alif yi doo ci liir benn, waaw alif bii nii day xëcc, bii nii dafa ñëw pour dimbale lam bi ñu mas mas bu wër, mais ñoom ñaar doo ci liir kenn. Donc haadal ngay wax, rabba haadal bayti, gis nga rabba haadal bayti. Donc mu ngi noonu, rabba haadal bayti. Alladi, fii alladi ngay wax. Pourquoi lan moo tax, lu tax fii nii alif bi liiruñu ko mais bii dañ koy liir alladi? Parce que fii aaya bi fi la daane. Donc fii bu ñuy dañuy démarrer, fii daa mel ni dañoo taxaw, arrêt la woon, léegi dañuy continuer waat, dañuy continuer waat. Léegi nag mënuñoo continuer, lam bi mënuñu koo liir mu normal sans ñu liir alif bi. Donc alladi la, il faut ñu andi abi wax alladi. Fii nag lii ngeen gis ci kaw yaa bi du maas, lii ngeen gis ci kaw yaa bi du maas, mais madd la. Jàngoon nañ fi madd, waxoon naa leen madd mooy lan. Donc lii ngeen gis ci kaw yaa bi nii du kii, du maas, mais madd la, waaw. Donc mu ngi nii, bu ngeen ko zoomé bu baax da ngeen gis ne lii du maas mais madd la. Kon doo wax alladiya, gis nga, mais alladi ngay wax, alladi ngay wax, alladi, waaw, alladi ngay wax. Donc doo wax alladi ya. Donc mu ngi noonu.
Bu ko defee ëpp non boobu de fan sax waaye baal leen ma de. Ok, donc mu ngi noonu. Donc alladi, donc li ngay gis foofu comme li ma leen ci wax du maas mais madd la. Donc alladi ngay wax, alladi, alladi, alladi. Attu, at a ma hum, at'amahum. Léegi fii nii ñu ci bëri dañoo def erreur, mooy dañoo yokk fii na, dañoo wax at'ama na hum. Non, fii amul na. Boo xoolee ma bi mu ñëwee hum bi moo ci topp. At a ma hum, amul na fii. Donc at'amahum la ñuy wax, doo wax at'ama na, non. At'amahum, at'amahum, at'amahum min. Boo taxawee fii, bu fekkee da ngaa taxaw fii hum ngay wax, après nga ne min. Bu la neexee man ngaa boole ñaar yi. Léegi bu ko defee bii looloo tax amul maas, waaw. Léegi da ngay wax at'amahum min bu fekkee da ngay continuer, mais bu la neexee mën ngaa taxaw fii nga ne at'amahum min, waaw, at'amahum min, waaw. Bu la neexee mën nga ko boole nga wax at'amahum min, waaw, at'amahum min, te loolu moo gën a normal, at'amahum min, waaw, waaw. Donc dalaa bëgg a wax ne la maas bu wër bi, gis nga sadda bi loolu lay tekk, dalaa bëgg a wax ne la maas bu wër bi nekkoon fii léegi dootuñ ko liir fii, maanaam dootuñ ko liiree ci araf bi, mais ci miim gi lañ koy boole. Day mel ni léegi ñaari araf yi, ñaari miim yi dañ koo boolee def ko benn, dañ koo boolee def ko benn. Bu ko defee miim bi fii lay nekk buñ koy bind, mais fii lañ koy jàngee. Donc dama at'ama hum min, day mel ni miim gi mu ngi bind nañ ko de, mais day mel ni fii lañ koy jàng see, doo ko liir. Da nga at'ama hum mi, hum mi, waaw, miim gii la ñuy liir, miim gii lañ bind, mais miim gii la ñuy liir. Miim gii nag kenn du ko dindi, waaye kenn du ko ignorer tamit, mais moom maas bu wër bi nekkoon ci moom, moom la ñuy liir fii ci shadda bi. Donc at'ama hum min. Léegi fii nag nuun gi maasuñ ko, min la ñuy wax, min at'amahum min juu'in, juu'in, gis nga juu'in, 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 waaw, min juu'in, juu'in. Léegi wa amanahum, fii nag wa amanahum am na na, xam nga fii gis nga na bi mu leer, mais fii at'amahum ana na bi fii amul na, donc fii moo am na wa amanahum. Donc à partir de maintenant nañuy wax at'amahum min ju'in wa amanahum. Foofu nag ma day ñëw ci amanahum, wa amanahum min xawfin. Gis nga mim bi li ma leen ci waxoon moom moo nekk ci bii, benn la. Wa amanahum min, mim bi bind nañ ko mais day mel duñ ko liir maas parce que amul maas, duñ ko liir. Bu ko defee léegi maas bi nekkoon ci moom, maas buur bi dañ koo toxal ñu remplacer ko shadda bi, donc mim bii rek la ñuy liir. Donc dañuy wax amana hum min, min mim bii boo leen gisee dañ koy maas, duñ wax min parce que daa am maas bu wër, min la ñuy wax. Bii nag min la ñuy wax parce que amul maas, mais kii dafa am maas bu wër, donc min la ñuy wax clairement, min xaw fin. Léegi fii tamit bu leen wax min xaw fi kese, bu leen wax xaw fi kese, bu leen wax xaw fim, mais wax leen xaw fin rek, fin comme ñaari maas na mel ni ñaari maas la. Mim bu ndaw bi ngeen ciy gis, lu tax ñu teg ko fi mim bi, parce que daf laa bëgg a wax ne la beneen saar bi, maanaam beneen saar bi ñu war a jàng, bismillahi rahmaani rahim la commencé. Te ci arab ñaari maas bu ñëwee beneen araf bi ciy topp fii nii, bu fekkee ne baa la commencé, ñaari maas yi buñ koy liir day mel ni dañuy waxaale benn arafu miim. Donc loolu moom bu mu leen ci sonal, mais fu lii dee leen wax min xaw fin, loolu mooy gën a yomb ci yoon. Min xaw fin ngeen, bu leen wax min xaw fi kese, bu leen wax min xaw fim, mais min xaw fin ngeen wax, fin comme ñaari maas. Lii na mel ni ñaari maas la, waaw. Ci fii nii bu ngeen gisaat, bu ñu ko gisaatee feneen dinaa leen wax nuñ ci war a doxalee. Donc yaakaar naa ne loolu leer na. Donc nañu ànd ñun ñëpp ñu daal di koy lirandoo, ñu dem suuratu Qurayshin. Bismil Rahmanir rahimi. Macha Allah. Li i laafi Qurayshin i laafi him i laa fi him rixla tashi. Gis nga rixla tashi, tashi loolu la ñuy wax tashi. Wax leen macha Allah, macha Allah, noonu la da leen wax bu baax a baax. Rixla tashi taa i wasayfi fal yaa fal yaa budu rabba haadhal bayti. Gis nga haadhal bayti alladi du alladi ya mais alladi lii ci kaw wax naa leen du maas bu tàlli ci kaw mais madd la. Bu ngeen ko xoolee ni ñu ko bindee ngeen xam ne madd la. Alladi at'amahum, déggu leen ma wax na nag, waaw at'ama laa waxuma na, waxuma at'ama na, mais at'amahum. Waaw mën nañu wax loolu at'amahum min ju'in, loolu baax na. At'amahum min ju'in, su ma fi taxawee mën naa taxaw ko mu ñuy jàng at'amahum min ju'in moo gën a yomb tamit. Bu la neexee mën nga wax at'amahum min ju'in, moo gën a jafe mais moo gën a wér. Donc kum neex mën ngaa wax at'amahum nga taxaw après nga déparé fi min ju'in. Wa amanahum, wa amanahum min xawfin. Macha Allah. Donc mu ngi noonu. Léegi nag il faut ngeen corriger ko bu baax a baax. Képp koo xam ne nii doon na ci am na ci benn erreur yu ñu ci doon def, parce que gis naa ci yoo xam ne amoon na tuuti erreur rek ci kii bi. Waaw, surtout ci fal ya'budu, te du wax fal ya'badu mais bu la ñuy wax la ya'budu. Waaw, ak alladi, kenn du wax alladi ya mais alladi la ñuy wax. At'amahum, kenn du wax at'amanahum min ju'in. Wa amanahum min xawfin, kenn du wax min xawfi. Waaw, kenn du wax ili mais li i laa la ñuy wax, li i. Donc mu ngi noonu, loolu moo ci erreur yi nga xamee ne ni yooyu jaroon na corriger la bu baax a baax a baax. Léegi nag suuratu Qurayshin, Quraysh xam ngeen ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mënoon nañu wax ne mooy ethnie, mën nañu wax mooy ethnie, moo nekkoon famille, moom famille bi mu bokkoon Quraysh lañ leen doon wax. Comme ci misaal tey Sénégal rek ñu ne nangam sant, ci misaal mën nañ ko niroole sant, mën nañ ko niroole sant. Waaw, am na koo xam ne nii maanaam ethnie sangam la bokk, ñaari ñoo xam ne ñoo bokk ethnie mais bokku ñuy sant, loolu mën naa nekk. Donc yonent bi arabe la woon comme arabe yëpp, dégg nga. Waaye tey ci misaal mënoon nañoo wax ne moom buñ ko doon santale, buñ koy nuyu di ko wax, mën nañu wax ne ci misaal ne Quraysh la sant. Donc léegi nag famille yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam saar bi ñoom la ko Yàlla tuddee, te ñoom la ko Yàlla wàcce. Parce que Makka bëri woon na ay famille yu fa nekk, ay famille yu fa nekk, mais moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom ci biir la bokkoon Quraysh. Waaw, benn waykat ba ne woon na al urbu xayru unaasin summa xayruhumu qurayshuhum wa huwa fihim xayru xayrihim. Nee na nit ñi arab yi gëm Yàllaa ci gën. Nee na nag summa xayruhumu qurayshuhum, arab yépp boo leen jëlee Quraysh, famille Quraysh moo ci gën. Nee na wa huwa fihim xayru xayrihim, ne Quraysh yépp nag boo leen jëlee nag yonent bi ci gën, kon yonent bi moo gën ci ñëpp, moo gën nit ñëpp. Donc muy noonu Quraysh nag maanaam benn maamu ci kenn ci maam yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam moom lañ daan tuddee Quraysh, ñu koy wax Nadr ibn Kinaanata, moom lañ daan tuddee Quraysh. Donc mu ngi noonu. Léegi nag ñoom Yàlla da leen a defaloon ay xéwal yu bëree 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 bëri.
Maanaam dëkk bi Màkka bañ fa dëkkee, maanaam alentour yi, maanaam dëkk yi nekkoon yi waroon Màkka yépp, daanaka insécurité moo fa amoon, daanaka kenn du woon am jàmm. Léeg-léeg nga toog waaye guddi jot ñu ñëw daal di dugg ci dëkk bi, daal di koy andi fa ay jafe-jafe, andi nit ñi songu leen, def leen lu nekk, ay jafe-jafe yu nekk daal ñu koy dund ci seen dëkk yooyu. Waaye Màkkatul Mukarram ci da ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek moo tax, barke bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo taxoon Yàlla jàmmal, jàmm la leen defal. Yàlla wax na leen ko ci Alquran, nee na leen maanaam dëkk yi leen wër jàmm mosu fa am, waaye yéen seen dëkk bi pourtant jàmm rek ci ngeen nekk. Donc Yàlla sécurité boobu mu leen defal, maanaam jël leen taf leen ci boppam. Waaw, Yàlla da leen a jël taf leen ci boppam. Nee na maanaam xéewal yi ma leen def yépp nag, yi ma leen defal yépp, xanaa kay bu ngeen sàgganee ba topp leen ma, jaamuwu leen ma, xanaa sax li ma leen jël man taf leen ci sama bopp, maanaam fu ngeen dem ñu ne ah ñi fan lan bokk, ñu ne Màkka lan jógee, fu ñu bokk Quraysh lañ, ñëpp lay jox cër, ñëpp ci misaal dañ lay nuyoo ñaari loxo, ñëpp lay jox cër. Yàlla nee na xanaa kay bu ngeen may weddi sax tamit, maanaam loolu ma leen jël taf leen ci sama bopp, defal leen sécurité boobu noonu, xanaa sax kay au moins loolu ngeen war ma cee jaamu. Moo tax Yàlla ne li ilaafi Qurayshin, ngir taf gi ma jël Qurayshin daal di leen taf ci sama bopp. Waaw, bu ñu nekkee ca biir Makka ma defal leen sécurité ba nga xamee ne ni gis nga Makka xaram boobu noonu mooy xaramu Kaaba gi li ko wër foofu noonu, arab dasu dañu ko mas a respecté. Borom xam-xam yi dañuy nettali nee na nit daana fa tase ku rey papaam, mu koy wër de, maanaam muy wër ñu rey papaam wala ñu rey mbokkam wala magam wala rakam, mu koy wër dem ba fekk ko ci xaram bi, mooy fi wër Kaaba gi noonu, mu fekk ko fa, du ko wax dara, day mel ni gisu ko, parce que ndax respect bu ñu respecté place boobu noonu. Donc moo tax bu ñu nekkee ci Makka ci sécurité totale la ñu nekk. Ilaafihim, ak Yàlla taf gi mu leen taf ci boppam, di leen defal sécurité ci rixlata chitaa yi, mooy seen voyage bi ñu daan def ci jamonooy lolli, wolof lolli la koy wax, chita nag jamono ji maanaam ci français hiver, moom la ñuy wax hiver. Ñoom waa Màkka buñ demaan bu wàllu jamonoy lolli mooy hiver, dañu daan dem, mooy bu sedd bi commencé ñëw rek, bu ñu demee ba nawet bi jeex ba sedd bi commencé ñëw, moom la wolof di wax lolli. Dañu daan def benn voyage boo xamee ne ni dañ ci daan dem dëkk bu ñuy wax Yeman, daal di dem foofu noonu di def ay commerce, parce que ñoom dëkk bi ñu nekk amul, mënuñ faa bay, amul kii, bu ko defee ci commerce lañ daan dund. Léegi nag dañ jamonoy lolli dañ daan génn di dem Yaman di fa def seeni commerce, di fa wuti xaalis di indi. Léegi nag maanaam ñoom bu ñu daan dem, Yàlla leen di sécuriser ban Yàlla da leen defal sécurité ban yegg, te bu ñu demee ku leen gis ne ah ñii foofu lañ jógee, da leen di respecté, da leen di jox cër bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax maanaam réyal gu leen Yàlla réyal. Bu ñu demee ci jamonoy été nag, été mooy cooroon, li wolof naan cooroon, ñoom it dañ ci am beneen voyage boo xam ne dañ ko daan def, waaye dëkk bi ñu daan jëm Cham la tudd, Cham. Moom tamit dañ fa daan dem di def di ay commerce, di wuti ay marchandises, di jaay ci aju. Mais bu ñuy dem sécurité bu mat sëkk la ñuy àndat, kenn du leen tiital, duñ am lu leen kuñ gis ne ah waa Quraysh ñoo nekk na leen, ñëpp leen di jox cër, ñëpp leen di famille boobu, loolu la leen Yàlla defaloon. Loolu nag Yàlla def ko nag ci barkeb yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, parce que rek nag am na ko war a judd ci famille bi koo xam ne ni Muhammad lay tudd, mooy ngën gi mindeef. Waaw, donc mu ngi noonu. Léegi nag nee na taf gi ma leen taf ci sama bopp, bu ngeen nekkee ci biir dëkk bi wala ngeen génn ci jamonoy été des voyages jëm Cham, wala ci jamonoy hiver ngeen di voyage jëm Yaman, ma leen di sécuriser, boole leen, def leen ngeen nekk benn, bëggante, soppante, ku leen gis bëgg leen. Mais xanaa nag li ma leen defal ci ay xéewal yépp, bu ngeen ma ci moyen, xanaa bii rek war a tax ngeen jaamu ma, xanaa lii rek war naa tax fal ya'budu, nañu jaamu rabba haadal bayti, borom néeg bii di kaaba gi. Fal ya'budu, nañu jaamu rabba haadal bayti, mooy borom néeg bii di kaaba gi. Xanaa nag li ma leen defal ci xéewal yépp bu ngeen ma ci weddee, xanaa nag bii moom ngeen war rek, bii rek war a tax ngeen jaamu ma. Waaw, xéewal gi war a tax ngeen jaamu ma, man mi nga xam ne maa moom kaaba gii nga xam ne ni tey ku leen di teral, ku leen di naw, ku ci nekk da leen di naw, parce que ah ñoom kat fan dëkk fa la kaaba gi nekk, te kaaba gi arab dañ ko mas a respecté, dañu ko mas a respecté. Nee naa la maanaam li wër kaaba gi, ku fa fekkoon ku rey sa papa sax doo ko faale, day mel ni gisoo ko, yoonam nekku ci yow. Waaw, donc nee na borom man mi leen defal kaaba gi nga xam ne ku leen respecté, ku leen naw ci la leen di naw, xanaa nag wax dëgg Yàlla ngeen jaamu ma nag. Alladi te yamu ci kat, alladi borom boobu noonu moom kaaba gi mooy ki nga xam ne At'amahum, moo leen jox ñu lekk, min juu'in, ginnaaw bu ñu xiifee. Waaw, nekkoon ngeen ci xiif, nekk ci àll boo xam ne ni bu bekkoor la, amu leen daara. Waaye tey dañuy wax ne Makka daanaka bayuñu fa, suuf sa ay xeer rek la, kenn mënu faa bay, kenn mënu faa def dara. Waaye fur yi booy wër ci àdduna am na fa, lekk booy wër ci àdduna daanaka rek am na fa. Donc loolu kan moo ko fa yóbbu? Yàlla ko fa yóbbu. Mooy Yàlla neen nag maa leen fekkoon ngeen xiif lool, tumuranke lool, ma daal di leen jox ngeen lekk ba suur. Wa amanahum, ma jox leen sécurité ba ragalu leen dara, min xawfin, ginnaaw bu ngeen amoon ak ragal, di ragal, di tiit ñu dal seen kaw, ragal ay noon, ma fekk leen ci situation yi noonu, jox leen sécurité ba ragalu ci leen dara. Xanaa nag borom boobu defal leen loolu, bu ngeen nekkee ci biir dëkk bi ngeen am sécurité, bu ngeen génnee ngeen am sécurité, defal naa leen xéewal yeneen, waaye xanaa kay bu ngeen may mooy it bii rek war a tax ngeen jaamu ma. Waaw, ma jël leen taf leen ci sama bopp ne ñi kenn du leen laal. Donc mu ngi noonu. Donc bu ko defee loolu moom mooy lii laa fi Qurayshin. Donc dañuy dem rek daal di correct, dañuy dem directement daal di gis fii yi ñuy jàng nii tey. Bu ñu paree nag, comme ni ma ko doon defee, am na saar ci ginnaaw. Bu lii paree dinaa leen wan saar boo xam ne nii moom ngeen war a liir ci semaine bi di ñëw jàng ko. Suuratu Qurayshin bi nag na ko ñëpp corriger, ku ci doon def erreur na nga corriger. Léegi après bu bii paree dinaa leen wan beneen saar bi nga xam ne nii mu ngeen may liiral ci semaine bii nii incha allahu. Ci semaine bii di ñëw ngeen liir ko, bind ko, yónnee ma ko, ma xool incha allah. Tey ñuy jàng fii taxiiru tawbati. Taxiiru tawbati. Taxiiru tawbati nag mooy yéex a tuub. Nit def bàkkaar te xam nga ne lii bàkkaar la, may nga toog di am looy xaar daal, demoo dem tuubi directement, mais nga toog di xaw a sàggan, doo yem teel a tuubi. Loolu mooy taxiiru tawba, mooy yéex a tuub. Maanaam nit ki yow xam nga ne li nga def nii jaaduwul, li nga def nii bàkkaar la, mais nga toog di am looy xaar, loolu moo jaaduwul. Loolu nag la ñuy xool tey lan moo ci nekk. Borom téere bi nee na laa yaxillu daganul, laa yaxillu daganul lil mukallafi ci benn mukallaf. Mukallaf ñëpp xam nañ ko. Waaw, mukallaf ñëpp xam nañ ko. Koo xam ne ni tey bu defee bàkkaar ñu bindal ko, bu defee lu rafet ñu daal di koy bindal. Waaw, mooy koo xam ne ku majeur la ko wolof di wax, wala français ku majeur lañ koy wax, wolof di ko wax kuñ togg jëf. Mukallaf mooy kuñ togg jëf, loolu la ko wolof di wax. Laa yaxillu daganul lil mukallafi ñeel koo xam ne ni mukallaf la, mooy ku majeur la, koo xam ne ku ñu togg jëf la, daganul ci moom an yu axira muy yeexal, an yu axira daganul ci moom muy yeexal at tawbata tuub. Nee na képp koo xam ne nii majeur nga, daganul nga def bàkkaar ba noppi di ko yéex a tuub. Xam nga def bàkkaar garaaw na, mais yéex koo tuub, def bàkkaar xam ne yow def nga bàkkaar, def bàkkaar ba noppi demoo tuub ji, looloo gën a garaaw, looloo gën a garaaw foofu def bàkkaar. Moo tax daganul ci benn mukallaf nga def bàkkaar ba noppi. Bàkkaar bon na de, mais yéex gee tuub moo gën a danger foofu, moo gën a bon. Waaw, yéex a tuub moom moo gën a danger foofu, parce que dafa wóorul sax. Boo yéexee tuub sëñ bi nga def bàkkaar di yéex a tuub sàggan, bu la ci dee fekkee nag looy wax Yàlla. Donc moo tax daganul ci mukallaf mu def bàkkaar ba noppi di ko yéex a tuub. Wala yaquula daganul muy wax, wala yaquula daganul ci mukallaf muy wax naan man daal damay toog rek, damay toog xataa yahdi ya nillaahu, xataa yahdi ya nillaahu, damay toog rek ba Yàlla gindi ma, man daal maa ngi toog rek Yàlla, saa fii bëri ñu bëri loolu la ñuy wax di. Waaw, ñu bëri loolu la ñuy wax, maanaam dañuy nekk ci li leen neex mais di xaar Yàlla teg leen ci yoon wi. Mais nit boo bëggee Yàlla teg la ci yoon wi, yow yaay sabablu, yow yaay góorgóorlu. Waaw, parce que Yàlla li mu wax ci alquran mooy képp koo xam ne ni def nga effort teg ci yoon wi, ma daal di lay pousser, ma daal di lay pousse, maanaam nga dem. Waaw, loolu la Yàlla jàngale ci alquran, maanaam képp koo xam ne ni yaa ngi góorgóorlu di jéem a teg ci yoon bi, ma daal di lay pousse. Bu ko defee mu ngi noonu. Moo tax daganul ci benn mukallaf nga naan man daal saa yi damay toog rek sëñ bi, su ma demee su ma Yàlla gindee ma teg ci yoon, Yàlla nañu Yàlla ginde, da ngay def effort. Da loolu dafa daganul mukallaf naan damay xaar ba Yàlla gindi ma. Nee na sax wax jooju noonu naan damay toog xaar ba Yàlla gindi ma, nee na fa innahu wax jooju, fa innahu wax jooju, fa innahu min alaamati shaqaa'i, min alaamati shaqaa'i. Nee na daa bokk ci màndargaay ku nar a texee di, maanaam koo xam ne nii moom àllaaxira naru faa am benn cër. Nee na mooy kii toog rek naan man daal saa damay toog xaar ba Yàlla gindi ma rek, jéemul def benn effort, day toog di xaar Yàlla.
Nee na loolu daa bokk ci màndargaay ku nar a texee di, koo xam ne ni àllaaxira ba amul sens ay duma la fa nar a fekk. Wal xidlaani daan dafa bokk ci màndargaay koo xam ne ni Yàlla daf ko, wolof am na ñoo xam ne dañuy wax fab bi, am na ñoo xam ne gecca la ñuy wax, mooy koo xam ne ni maanaam Yàlla daf koo seetaan, da koo bàyyi na le, maanaam soxlawu ko. Waaw, soxlawu ko, maanaam koo xam ne ni Yàlla da koo séppal teg ko ne le, jéemut sax, maanaam jéemu koo defal benn chance pour mu mën a teg ci yoon wi. Daanaka mu tege ci yoon wi, moom mooy toog naan damay xaar ba Yàlla gindi ma. Wa tamsil basirati daa bokk ci màndargaay koo xam ne ni xolam moo gisatul, maanaam gis-gisu xolam moo far, gisatul, xolam moo gisatul, koo xam ne ni xolam moo gumba. Waaw, nee na la plupart ku xolam gumba moom mooy toog naan maanaam damay xaar ba Yàlla gindi ma. Donc bu ko defee lii ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax, incha Allah. Léegi nag lii laa bëgg ngeen liiral ma ko, mooy saar bi nga xam ne moom la ñu war a jàng ci cours bi di ñëw. Am na ci erreur boo xam ne nag kenn waru koo def parce que corrigé nañ ko ba noppi, mooy fii bii corrigé nañ ko ba noppi, gis nañu ko ci suratul Qurayshin bi. Donc mu ngi noonu, bu ko defee saar bi na ko ñëpp bind, daal di koy fexe góorgóorlu ci liir ko balaa dimanche ak jàmm di ñëwaat incha Allah. Ngeen góorgóorlu ci parce que lii mooy tax ngeen mën a lire normal de, mooy di jéem a defal seen bopp effort, di jéem a liiral seen bopp. Loolu mooy tax ngeen mën a liiral seen bopp facilement sans problème. Loolu rek moo mën a tax. Donc bu ko defee ngeen góorgóorlu ci baax a baax a baax. Yàlla naa loolu moo nekkoon suñu cours tey bi. Macha Allah, tey moom ñi nekkoon ci biir bëri na lool lool lool. Donc ñi nga xam ne dañoo bëgg a dugg ci chaîne WhatsApp bi, bu ngeen xoolee ci YouTube bi ci suuf, bu ngeen xoolee ci suuf, mooy ci description bi, di ngeen gis foofu lien bi nga xam ne ni moom mu ngeen di bës, ngeen dugg ci YouTube bi. Numéro bi ngeen fay gis nag, malheureusement numéro bi ba léegi doxul, mooy sama numéro Tigo bi ba léegi nii. WhatsApp bi normalul, parce que ubbi waatoon nañ ko, mais WhatsApp dañ ko tëjaat. Donc bu ko defee mu ngi noonu incha Allah. Beneen numéro bi moom yéen ñëpp xam ngeen ko, ñoo ngi koy joxe toujours ci commentaire yeeg ca aju. Waaw, bu ko defee kon mu ngi noonu. Bu ko defee kon yaakaar naa ne loolu moo nekkoon cours bi incha Allah. Ma ñu taalaat live bi rek, après ngeen xool ba xam naka ngeen gisee cours tey bi incha Allah. Ñu door a tàggatoo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.